Bismillahi arrahmani arrahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ma jug fas le yéene ñaan Rabbul arsi rabbana ci mboolem sa tur yi siiw ci gox yi ci àddina. Allahu la nuy doore, amul lenn donte yow mi lee sàkk loola xam ko moo warta jaadu na. Ay Allahu yaa xafaaru, jaam ñaa ngi bokku tuub ci mboolem lu di bàkkaar, nga jéggal nu rabbana. Ay Allahu yaa qaxaaru, yaa jàpp lépp not, dañuy ñaan nga not mbas mi ba jeexal ko rabbana. Ay Allahu yaa mujibu, jaam ñépp ñoo la woo ci barkeb sa tur yi, jeexalal mbas mi rabbana. Ay Allahu yaa xawiyu, yow buur bi kàttanu, rafaatal nu ak kàttan ñu daan mbas mi rabbana. Sa jaam ñépp ànd ak tiit te kum jaaxle jàqulul, te lompañ di sàkkuy ñaan nga jéggal nu rabbana. Damay soññ waa réew mi ñu jug farlu faw fekk tawat ji ñëw ak dooleem la jël dëndi àddina. Korona la ñéppi wax, amul kenn kuy mindéef te jàqu ci booleeg tiit ci biir dëndi àddina. Ba tax maa ngi woo mboolem ku doon doomi réew mi tey, di leen soññ ngur ñun ñépp xeex mbas mi rabbana. Ba tax maa ngi woo mboolem ku doon doomi réew mi tey, di leen soññ ngir ñun ñépp jeex mbas mi woote na. Li war jëkk mooy postiifu ci ku sell tey setal sa jëmm ak sa lépp ak fépp moo war te jaadu na. Raxas say loxo kub saabu toqal ci it sewel, jëlal alkosin raayo wiris bàjjo faatu na. Te ngeen fonk ay maska dalay aar di aar keneen, di moytuy nuyoo nan jëf ndigal yaa ngi yell na. Te ngeen fonk ay masque dalay aar di aar keneen, di moytuy nuyoo nan jëf ndigal yaa ngi yell na. Te ñuy moytu ay mbooloo ki xew ngénte mbaate ciit dëjëg lépp luy tax mbas mi sax daw ko jaadu na. Sëqat obbaleeg tisli bu egsee nga def ci ñu lay wan na ngeen teewlu ndigal yaa ngi teewlu na. Te gàttal sunuy tànkit lu ñuy dox na am njariñ, bu sottee ñu ñëw toogaat sunuy daara jaadu na. Balaa janta solooy dox nga dem dox ko gaaw te ñëw sa biir kër te moytu tooñ, ndigal yaa ngi dégg na. Ku yewwoo ci biir réew mi, ndegam réew mi ñor na la, wuyul woote bi ngir daane mbas mi de jaadu na. Ma jug nag te layil mboole kuy doomi réew mi tey, ku yewwoo ci biir réew mi li ngay dund metti na. Ma jug nag te layil mboole kuy doomi réew mi tey, ku yewwoo ci biir réew mi li ngay dund metti na. Ku daa génne 200 mënul génne xaaj ba tey, te lépp ak soloy mbas mi njaboot gum fi sonn na. Ku daa génne 200 mënul génne xaaj ba tey, te lépp ak soloy mbas mi njaboot gum fi sonn na. Moo tax maa ngi def appel mu ñeel njiitu réew mi tey, te mooy excellence moo xam ni mbir yi de metti na. Ndaxam cant war naa jib ñu jagleel ko excellence ci guerre bi mu jóg engagé ngir daane corona. Tukkeetul te dallootul, pexe moo di réew mi ñëw ba feebar bi set fii wicc jeex fii ci àddina. Ma jug àndandoog mboolem ko am baat ci réew mi tey, ñu jug takku ngir xeex ak virus bii di corona. Ma jug àndandoog mboolem ko am baat ci réew mi tey, ñu jug takku ngir xeex ak virus bii di corona. Ñu ràññee ca jëwrin ji ñu jiital ci sant tey, te mooy Abdoulaye Diouf Sarr, jëfam rëy na yaatu na.
Ministère bi yor santé na réew mépp juug taxaw ci ñaanal ko moom mbooleem ku ci jàpp jaadu na. Ministère bi Laay Juuf Saar gërëm ñeel na ko ñoñam te médecine itam seen takku ak jëf yi sell na. Na bur Yàlla muccal ñépp, muccal bilaadana bi jaayi rasulillahi yallaahu rabbana. Bi jaahi sirril wahaabi mi maye nang ñu may lu tax ñépp man laa jaamu yow buur bi rabbana. Ubbil fépp yaa fattaahu yaay ubbi tey ubbee ubbil wunti suuf ak kaw te toftal ca baatina. Ma julleeti tey sëlmal mu ñeel kii di sayidina bi alin wa ashaabin nangul buur bi xatmu na. Ma julleeti tey sëlmal mu ñeel kii di sayidina bi alin wa ashaabin nangul buur bi xatmu na. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin rabbil aalamiin.